Léeg la bu doyel ma dolli. Li mu neexee di la mette.
Bàyyi ma.
Mbëggeel ni mu neexee di la mette. Yow xam nga léegi da nga commencé leew yow, ah yow da nga commencé leew léegi ba dof yow léegi. Aïda Samb, yow sa woy bu rëy bi rek, après léegi nga bëgg a foog ni màgg nga te xale nga yow. Ah, nga bëgg a def sa bopp.
Eh, màgg naa.
Màggoo dara.
Bu baax.
Màggoo.
J'ai grandi.
Elle a grandi, waaw.
Elle a grandi.
Aïda Samb, ah, rejoindre nañu, mais man dama bëggoon ñu détaillé waat woy bi. Woy bi dañu ko détaillé, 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 mais saa yu ma ko déggee damay bëgg sénégalais yi bàyyi waat ci xel. Maa ko waxoon naa, dama koy waxaat ci histoire musique sénégalaise. Ku ne woy na, Youssou woy na, samaam Samba Jabare woy na, Ndiaye Samb Mbuub woy na, Ali Bata Mbuub woy na, Xaar Mbay woy na, Viviane woy na, Kumba Gawlo woy na, ñëpp woy nañu. Waaye ci histoire musique sénégalaise, chanson d'amour bu mel nii, ah.
Jafe na.
Musu fee am de.
Soog a am.
Ci parole, Ci musique, ci rythme, ci woy woo xamante ni doo ko déglu sax mu déranger la, c'est-à-dire woy bi léegi mu def 2 wala 3 ans.
Rythmique.
2 ans.
Voilà, mën nga ko consommer 10 ans après, consommer ko 20 ans après, consommer ko 30 ans après. Woy wi da laa feeñu.
Waaw.
Samba.
Waaw, Pape Cheikh.
Non, entre nous, lii daf laa feeñu. Waxal rek, waxal rek.
Oui yaay, Pape Cheikh, bàyyi ma ma wax.
Yow woy bi daf la feeñu, waxal, waxal. Waaw, vas-y.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp. Di kontaan ci invitation bi. Di leen féliciter aussi parce que léegi ñëpp a yeew. Di seetaan yeewu leen.
Ñàkk yeewu wóorul.
Yaa ngi yeew ya rek.
Dama yeewu musuma Non, dama yeewu tëdd sama lal.
Ay, doo yeew de.
Sama yaay nee na ma démb damaa bëgg booy commencé booy commencé léegi émission bi nga baalu ak d'abord sénégalais yi.
Non, Bilaay.
Jar na ko de.
Léegi ñëpp
Ñu wax ñu ngi baalu àq quoi.
Benn taximan nee na léegi midi lay xëy, Pape Cheikh.
Mais loolu mooy objectif bi.
Man démb laa ko jël, mu ne ma midi lay xëy. Day seetaan yeewu leen ba pare soog a dem.
Sérieux, man su ma yeewoo fajar 6 heures du matin, julli ba pare. Damay tëdd naa, du xamatuma lu xew ci dëkk bi ba 14 heures.
Xam naa
Mais léegi damay yeewu.
Teel a yeewu.
Tëdd, su ma jullee pare damay toog tëdd seetaan. Donc ñu loolu moom c'est quelque chose à saluer.
C'est très très important.
Xam lu ma neex ci kii. Elle a pas essayé de jouer la grande.
Ouais.
Elle est restée la fille qu'elle est.
Modeste, très humble.
Dafa sax mi sama dafa sax mi sama lanc.
Eye, bàyyi leen ma.
Non, dafa neex loolu en fait.
Dafa sax mi sama lanc.
Aïda, loolu tax nga neex ñëpp.
Bu ko sàkkami
Waaw, léegi may bàyyi ko.
Dafa sax mi sama lanc, c'est vrai. Ah, man loolu laa bëggoon wax, elle est toujours gaie, ah. Gaieté ak kuy positive rek ak.
Ouais. Naturel, naturel, naturel.
Je pense que c'est ce qu'il faut.
Man depuis que je suis tombé amoureux d'elle, defe naa sama diggante ak moom bi ma ko nobee ba léegi, gis ma benn changement ci moom, ah.
Non, c'est vrai.
Toile bi am na buzz tey toile.
Mais Pape Cheikh, waxoon yow ak Aïda Samb seen génn bi duñ ko siiwal quand même.
Te dëgg dëgg nag.
Pape Cheikh, koo génnal ñu wax.
Et puis kuy seet jabar dëgg dëgg ba daj ci Aïda Samb nag.
Kon daal Na la waaw.
Ah, laaw la cat. Gawlo bi, ah, tubaarkàlla da nga acquitté, ah.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla da nga acquitté.
Acquitté de.
Waaw.
Macha Allah.
Dooro bi ja dooro bi jaay longoor wurus ngay bannoo door ngay walee koo ci jéng dootul mën a dem. Samba Jabare sa maam, boo ko génnee ci histoire musique Sénégal dara dootu ci des.
Ñaata nga bëgg?
Sa maam lañ daan jam muy ñëw.
Ndeysaan.
C'est que ma xamal ma jaay ci Pape Cheikh. Maamu ñëpp la xam.
Waaw, non, kii.
Keroog dama woo Cheikh Abdou Mbacke, Cheikh Abdou borom tawfeex, mu ne ko waa Cheikh bi.
Cheikh Abdou, ndeysaan. Borom yàlla bëri na sutura.
Mu ne ma fu la, mu ne ko moom nee na moom li ko jaaxal, yow naka nga def ba xam ko. Ma ne ko man tamit damaa jaaxal. Bi ma tuddee Cheikh Abdou rek, Pape Cheikh déclenché.
Waa sénégalais la. Waaw.
Wax a wax.
Daan ne la borom juróom-ñaari maamu kàbbu yi.
Man xam na ci lu ma xamul.
Sëriñ Kàbbu Balla Yaasin nay maamam. Ah, looloo tax ñu daan borom juróom-ñaari maamu kàbbu yi. Noonu la Sénégal laa dëkk. Xam nga ni yow sa maam dafa yomba xam. Ko bokkal Youssou Ndour. Sénégal xale yu juddu léegi xam nañu kuy maam.
Woyati na de.
Ah kaay.
Waaye te na de.
Ah, man maa ngi ca ginnaaw. Maa ngi ca ginnaaw di jooy rek.
Awoti nga de.
Lu ngeen ci xamul, Aïda Samb mi, Léa mii fi taxaw di journal, ñoo bokk benn maam, cousine.
Ku la wax loolu yow?
Waaw, yow man mii man may état, bàyyi ma waay, may état.
Cousine la.
May état, sa mbokk ngi taxaw.
Dañu ko fësal, sa cousine la.
Tubaab bi fi taxawoon di journal français.
Tubaab.
Mbokk Aïda Samb mii la, ñoo bokk benn maam. C'est vrai, ah.
Non, xaw ma ci woon dara. Dama dugg si Boubacar ne ma: est-ce que xam nga ne kii sa Sa cousine la.
C'est ta cousine.
Ma ne ko ci côté ban? Mu ne ma Dame Ndiaye sama maam la.
Dame Ndiaye. Dame Ndiaye.
Sama maam la, maam sës rek rek rek.
Ousseyn Ndiaye.
Ndeysaan.
Merci. Àdduna moo garaaw.
Xam nga ni li ma xam bëri na. Ah, état gi toog kay. Waaye nag léegi comme may ñu la nga wax boobu ba tey, ñun nag nii la de. Ñun nag nii la.
Wax ngeen wax.
Man xam nga damaa gëjoon a wax. Ndekki baa ngi ñëw, waxal rek. Léegi d'abord woy wi ñu déglu léegi nii, lu la neex daf la feeñu.
Waaw Pape Cheikh, xam nga woyu Lu la neex. May préparé sama album. Ibrahima Ndour daf ma boole ak Baba Amdi. Ñu atelier morceau bi. Mooy début première morceau bi, ñu atelier ko ak paroles yi yëpp. Ma ko ciy remercier bu baax parce que xol la ko defee. Mais deuxième partie bi, xam nga nit, àdduna daf lay jàngal lu bari. Même bu dul yow, mais à travers ñi ngay nekkal tout le temps, ñi ngay dem leen tey, ñi ngay fekk leen tey. Ma gis ne mbëggeel neex na mais métti na aussi. Loolu moo tax bi Baba am di defee première def arrangement première partie bi, Ibou ne il faut ñu trouver deuxième partie.
Dëgg la Samb. Ah. Ndeysaan.
Ñu toog ni ci studio bi rek, Ibou di arranger. Ma ne ko Ibou, pourtant mënoon nañ def deuxième partie bi. Mbëggeel ni mu neexee ni la méttee. Après ci lañ Ibou ne assez bien, ñu jël loolu def ko ci.
Ci lañ ci dugal loolu. Ouais.
Tamit morceau bi nit ci bëgg ko, xale yu ndaw yi di ko wayantoo.
Ouais. Macha allah, macha allah.
Te loolu sant yàlla la daal, parce que nee nañ xale lu mu bokkul yàlla ànd ci. Alors je pense que tey morceau Lu la neex bu demee ba am benn ampleur, xale yu ndaw yi ñoom ñoo ko def.
Xale yi ñoo tax. Ouais.
Boo demee sax ci école yi, bi album bi toor a génn, bu ñuy def sondage école yi ba lan ngeen bëgg, ban artiste ngeen bëgg ñu indi leen, Aïda Samb.
Ndeysaan.
Kan ngeen bëgg? Ay ba nii may wax ak yow, ba ci dem laa mujj Anne Marie Javouhey, ñu def tour des classes laajte ban artiste ngeen bëgg ci seen journée culturelle, ñu ne Aïda Samb.
Ndeysaan.
Alors loolu sant yàlla te di ko remercier tamit aussi sénégalais yi, te ñoom ñoo accueillir album Saraba ba tey ji album bi def 2 ans ba tey mu ngi bay waaram.
Ouais.
Mën na demaat de. Album bi mën na demaat.
Mën na demaat Et puis boo dégloo titre boo déglu mu gën a neex sa morom. Am na ci boo xamante ni xam nga xale yi moom lu la neex daf leen neex, mais bi ndaw ñi di war di déglu di ko méditer, muy xale bu góor wala xale bu jigéen, mooy bi nga xamee ni docteur Massamba Gueye ma woolu renfort suba def na ci loxoom, muy askan wi. Ku nekk na nga xam ne jóginu réew mi jëf la tey caga.
Ku nekk na nga gëm ni ci warteef la war góor war kuy jigéen, kon nañu takkoo am réew yéegam ci fànn yi mu jafndu aada jëfa cosaano xamal ca nga. Te réew mi nañu xam ni mbaaram cosaan lël kennu la cee juddu lu mu rëy rëy te jikko ja war a sel sel be te xewul ci biir mbaar lu dul njariñ.
Yeme rek.
Ndaw yee ko du ko wàññi góor ak jigéen jañoo ca yaam waree fu maam ci góor waambelaay.
Góor ak jigéen ndeysaan.
Jigéen ju mu masaano ubbi am nga yar te jëmu loolu xel moo ku pooj.
Am nga yar demu lool xelu moo ko ewaay
Waree fu ci jigéen waambelaay góor gu mu masaano ubbi am nga yar te jëmu loolu xel moo ku po.
am nga yar te demu lool mel ni Papa Seex.
Déggal li gën na way
C'est ça ah.
Dëgg la de.
Jigéen ju mu masaana ubbi.
Waaw.
Ah waaw. Da ngay xelu moo ko pooj.
Ay xelu moo ko pooj.
Waaw.
Waaw, mooy yaru maam ci doom dafa am important parce que
C'est important. C'est important. Xeetu coulée d'eau la rek. Waaw. Du loolu.
Man morceau boobu bi ma ko njëkkee jégg dama ne ñii dama ci gis sama bopp.
Ndox muy ball.
Parce que way moom nee nañu bu yeetewul vraiment ay wax day naxaate la.
Wuy tama Pape Cheikh dina ma rey.
Waaw waaw waaw
Dëgg la.
Absolument.
waaw.
Et je pense que ne Aïda da nga andi sa album bi lu ñuy wax l'utile et
L'agréable te
Ak agréable.
l'agréable.
yépp ci neex.
Ndeysaan.
Ñaar yëpp da ngay bànneexu ba noppi di jëriñ.
Mais mooy woy boobu dafa rëy ah. Woy boobu dafa rëy ah.
Macha Allah.
Woy boobu dafa rëy.
peut-être nit yi dañuy Lu la neex lañ gën a miin gëstu ak Maam Samba ak Saraba, mais morceau boobu
Ndeysaan.
Aduna bett na ma
Jaar jaar la ndeysaan.
sama yaay
Ay booy ah.
Pape Cheikh, jinne bi nekk suñu kër nga xam ne moom xale yépp lu la
booy ñëw nga gindi ma.
Ndeysaan.
neex lañ bëgg, moom boobu lay woy te mënagul wax.
Ah. Demaatal ci boobu, demal demal ci boobu ma xool.
Déedéet, baadu bébé
Waa.
Ay da sarax ma rek.
maa ngi door a yëg.
bébé Satou. Non, man moom laay wër.
Bàyyi leewantu bi yow la yow tamit.
Mais mi ngi doog a